Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yool ci suñu musiba bi te wutalal ñu ko lu ko gën. Di jaale mbooleem taalibe Baay Ñas, di ko jëte ci xalif bi, jëte imam Medina Baay ak porte parole bi Cheikh Mohamadou Maay. Di ko jaale spécialement nag xaritam, suñu xarit, soppeem, suñu soppe, sëriñam, muy Cheikh Mouhamadul Mahdi, doomu Cheikh Ibrahima Niass, nga xam ne mujjantali jotaay bu Cheikh Kabou baaxum oote ci yëfu Yàlla la. O mboolem muqaddami sikkarkat yi ne benn guddi sikkar rek, sikkar rek. Waaw, te noonu lañ ko defee, sikkaral ko ba biir set. Mu nekkoon ku bëgg sikkar, bëgg sikkarkat yi, teg ci itam boo mboolem muqaddam yi. Damay fàttali ko rek jamono nit ku dëggu gi mu nekk. Dañu wax ne association yi nga xam ne yenn muqaddam Dakar yi ñoo ko bokkoon, yenn muqaddam Dakar ñoo ko bokkoon. Dañ daan def des fois dañu daje ci kër ñenn ñi, des fois ñu dajee kër Cheikh Siraj, wala ñu dajee sama kër, wala ñu dajee moom kër, wala kër Cheikh Basir Ndaw, ci yu bëri. Mais toujours li nga xam rek mooy xeex gi muy xeex pour muqaddam bàyyi nañ nekk benn, ñëpp la yemale. Mu ne ku ci nekk li la Yàlla may munoo ko weesu, te munoo am mukk nga jël mayu jàmbur. Kon ku ci nekk mun nga liggéeyal bàyyi ci sa côté bi nga nekk, te aajul ngay xas kenn wala nga ŋàññi kenn. Te dëggu na ko daan waxee nag, bu ko waxee booy jaar ci tourné diw ak diw ak diw ak diw, ndax bëgg gi mu bëgg Baay Ñas. Mu ne ma man Cheikh Abdou, man bandi laa woon, dafa am fu ma jaar, am yeneen yu ma jaar ba nekk tey li ma nekk, ma xam ne Baay mooy dëgg. Xam gi ma xam ne Baay mooy dëgg, ba ma ci jàppee ba tey duma ko baax, te amul lenn wala kenn kuy tax ma bàyyi Baay. Mu ne ma li ma gën a naqari suma doom dund gi mooy yenn muqaddam Baay yi dem ba léegi jël doom Baay def leen ay fowukaay. Dañ dem ba respecté wuñ doom Baay, dañuy toog doom Baay toog ñuy wax yenn wala di leen ñàkkee teggen. Mu ne loolu moom suma dund gi mun ma ko nangu. Mu ne ma danga may rey rek, waaye ku ko waxate sama kanam di nga ko jëflanteeg man. Wane mbëgg gëm bëgg, xam nga ko bëgg doomu Baay. Mu ne munoo bëgg garab bànqaas, munta ne, munta ne. Te noonu mu koy waxee ci biti ak ci suuf, la koy waxee fépp fu mu nekk, parce que loolu mooy pas-pasam. Mu nekk nit ku bëgg bëgg jaamu Yàlla. Cheikh Kabou boo ko ooyee guddi wala moom bu lay woo guddi, ci jaamu Yàlla la nekk. Te as néew luy tax sax mu lay oo, am na lenn lu mu soxla. Ku ci mel ne man sama xarit la woon, dafa wax Cheikh Abdou loo am ci xasbunallaahu wa ni'mal wakiil déma ko yónnee, parce que man gis naa ne xasbunallaahu wa ni'mal wakiil man mooy sama yoon. Mu ne ma man feebaroon naa fii bay waaj a dee. Moo tax bii dafa bett nit ñi, parce que Kabou ba mu feebaroon dëgg-dëgg te ñëpp xamoon ko, demoon na ba fi paralysé, mu génn fi Baye Niass, ñu bëri nettali na leen ko ci ay soppeem, mu génn ci Baye ndiggam mënu tax jóg. Ba mu géntee Baye, Baye wax ko li mu koy wax, defal li ngay def. Ba mu ko defee pare, dafa jóg rek sànni yetam bi di dox normalement. Fu mu koy nettali rek du ko fàtte. Bés ñuy waxtaan ba waxtaan ci xasbunallaahi wa ni'mal wakiil, mu ne man cata ma topp ak naamin naamin. Maa ko yow boo jàppee xasbunallaahi wa ni'mal wakiil, yow cat mu ne lu la dara. Mu ne ma ci naka, ma jàngal ko ixraaj bi. Mu ne ko tey boo calculé feu mun 120 muy gémmin, bët ay nun muy 130, boo ci boolee axloon muy xel muy 200, boo boolee 200 ak 130 ak 100 moo lay jox 450, muy li ma xasbunallaahi wa ni'mal wakiil. Mu ne kon sax xasbunallaahi wa ni'mal wakiil bii nga jàpp boo ko saxalee, Cheikh Kabou amul ba pincam Yàlla kenn ku la mën a def dara. Suba ba ngoon lu muy wédd mooy xasbunallaahi wa ni'mal. Mu ne man ci xasbunallaahi laa amee li may amee. Mu ne ma diw mi borom xaalis bi am naa ko ci lii, moo ma fekk sama kër defal ma nangam, man du ma dem fenn, du ma oo kenn, du ma seeti kenn. Mu ne ma diw mi am naa ko ci ba mu sant ma liggéey ne ma nangam nangam. Mu ne ay nit ñëw propagande ko ba mu jógee ci man. Mu ne waaye oo ma ko laaja ma ko, moom moo dellu siwaat ci fii, parce que moom moo gisal boppam lam ko waxoon ci man, moo ñëwaat ba gis ko fii. Mu nekk nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku bëgg nit ñi. Bu waxoon ku ci nekk waxal ci Cheikh Kabou Gaxam, ku nekk mën nga seede ci moom. Waaye ñu ngi wax daal fekk ma ñàkk nañ muqaddam bu mag, ñàkk nañ xarit bu mag, ñàkk nañ taalibe Baay bu dëggu, parce que jamono ji dëgg moo ñàkk. Da nga gis ñenn ñi ñuy tuutal doom Baay, nga toog fekkee doo wax dara, mais Cheikh Kabou du musa fekkee lool. Ku baax la, ku jub la, ku sell la, te ñun ñu ànd ak moom ñëpp xam nañ ko. Ku mu ci bàyyi rek, ku bàyyi Cheikh Kabou baaxum rek, yow yaa ko def dara, waaye Cheikh Kabou defu la. Mu nekk nit ku mag mu nga xam ne duñ ko fàtte mukk, duñ ko fàtte mukk. Ñu ngi ñaan mboolem taalibe Baay fu ñu nekk ci àdduna, ku ci nekk mu jàngal ko fàtte benn yoon, jàngal ko 10 ayatu kursi, jàngal ko 11 xololaaw, 10 salaatul faate, muy li nga xam ne mooy fiddaaw bu ñu baax ne nañ koy defal si ñu néew yi. Mën na luñ ko dara jamono lu dul ñaan Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom génn na ci kaso bi, ñun ñoo ci des. Yàlla na Yàlla may ko mu xëppi ci wetu Mawlana Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass. Yonent Yàlla moom dafa mu ne aljannatu dunya sijnu lil mumin wa jannatul kaafir. Mu ne àdduna gi mooy kasu jullit ñi, waaye mooy ajjeena yéeféer yi. Bàyyi nag mu ne ki nga xam ne tey dee nga te yaa ngi deeyee ci njub, Mu ne dee noflaay lay doon. Ñu ngi yaakaar dee boobu nekk noflaay ci Cheikh Kabou Bakhoum, parce que yonent Yàlla sallam moo wax, Seydina Omar mu ne ginnaaw bañ duggee ci lislaam xam laa ilaaha illallaah Muhammadu rasul ak bànneex bi ci nekk, mu ne li gën a neex mbégte bu ñu amaat mooy ba yonent waxee ne al mar'u ma'a man ahabba, nit ku nekk ka nga bëgg, yéen ñaar yéen dëkkaale. Bañ xamee loolu rek te wóor nañu ne Cheikh Kabou Bakhoum ku bëgg Baay la, ku bëgg Cheikh Tijaan la, muqaddam Cheikh Tijaan la, yaatal na tarixa bi. Am na ñu bëri moo leen jox tarixa Tijaan, am na ñu bëri moo leen tarbiye. Jullit xaqan la, jullit xaqan la au vrai sens du terme. Lépp lu ñu wax jullit rek au vrai sens du terme moom la. Te ñun mi nga wax Medina Baye mooy ki nga xam ne looloo jullit ñi sa loxo, looloo leen ci sa làmmiñ. Kabou au contraire da daan jëriñ jullit ñi ci làmminam, jëriñ leen ci loxoom. Am na ñu bëri amuñu woon accès ci yenn personnalité. Kabou moo tax ñu am personnalité, am accès ci yenn personnalité yi nga xam ne ñoo dirigé fi ñu dëkk. Waa Parcelles xam ko, waa Kër Massar xam ko, mboolem Dakar fii xam nañ ko. Moo tax ñu ngi koy jaale mboolem xadara Baye Niass bi, di ko jaale mboolem xadara Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, di ko jaale umma islamique bi, parce que Kabou ko mag la, damm damm bu mag la. Ñu ngi ñaan Yàlla, di ko ñaanal, di ko ñaan Pa Ousseynou Diop, di ko ñaanal suñ papa Ala Jimlo, Yàlla na Yàlla si xaare àjjana, te lii fi am Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj, Yàlla na fi gëj. Wa ma zalika ala bi ala kulli shay qadir. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.